Soxna Aïda Saliou, yaa ngi fa woon, Ngom?
Soxna Aïda Saliou.
Demoo woon ci cantam?
Mu Seex Béthio.
Waaw.
Waaw, maa ngi foon, waaw.
Ok, moom lan la wax ci Sonko?
Patriote la léegi.
Nee na patriote.
Nee na léegi patriote la. Li tax nag nee na mu nekk patriote, wala bokk na ci lañ njort ne moo tax mu nekk patriote. Nee na lépp lu mas a bëgg doon ko def di ko doxal ci wàllu liberté am, état bi fi nekkoon dañ ko doon gàntalal. Te ñii biñ fi ndikkee ba léegi, nee na may nañ ko jàmm, mu ngi dund dundam ni mu ko war a dundee. Léegi nag mu ne nag daal kontaan na ci daal gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk. Ba ñoom ka jor kàddoom yëkkati na micro ba ca borom ne ñun ay patriote lañu. Sal ba xumb lool nag, ñëpp d'accord ci. Léegi daal soxna Aïda moom patriote la.
Patriote.
Ñu ngi séntu daal bu ëllëgee Ousmane Sonko bu amee jataay bu muy def ak patriote yi, mu nekk invité d'honneur.
Parce que daal nee na moom lu mu amul woon ci nguuru gee rek mi ngi koy am.
Waaw, parce que nee na dafa bari ay liberté am yoo xam ne nii dañ ko koo xañoon. Lu mu bëgg di def lu bari daal, xam nga liberté rek. Léegi nag nee na ñii bi ñu dikkee vraiment daal may nañ ko jàmm daal.
Ci la gis boppam.
Waaw, man nag dinaa jaajëfal gendarmerie. Vraiment gendarmerie nationale. Parce que Bamba, man xam nga li ma la wax rek, man dama bëgg sécurité. Mais vraiment daal stade ba ngóone.
Am sécurité.
Peñe brosse à dents sax dafa dugg.
Ban stade la woon?
Arena.
Arena.
Arena, vraiment sécurité bu doy, oto yi dañ leen a baare ca kaw. Ñëpp daraja jo da ngay dox ak sa tànk ñëw. Boo dikkee ñu visité la, xool bu baax a baax a baax. Brosse à dents bu nekk sa saak, waxuma la seetoo yooyu de. Brosse à dents sax su nekkee ngoone du dugg.
Soxna Aïda lan la doon Soxna Aïda lan la doon def exactement?
Parfum dara, lépp jàmm ak salaam. Jaajëf gendarmerie. Nee na.
Ci arena bi.
Waaw, maanaam dañ doon def ndaje moo xam ne dañ koy tàmm nag di def. Ren nag da ko gën a yaatal. Mooy bu ñuy tolloo fii dañuy préparer màggal gi. Waaw, moom la ñu doon wooyee maanaam moom ni mu ko tuddee sax mooy drapeau Cheikh Béthio du laal suuf, màggal avant tabaski.
Ok. Waaw, màggal avant C'est-à-dire que dañ fay daje ngir mën a dajale addiya yi jëm
avant tabaski. Addiya yi, parce que démb xaalis bu bari daje na fa démb.
Des milliards.
Am na sax ku fa wax ne sasoo na milliard. Waaw, milliard mi indi coow ci réew mi. Am na fa koo xam ne nee na moom sasoo na milliard.
Milliard lay jox.
Junniy million lay jox soxna Anta, soxna Aïda.
Allahu akbar. Te ñooñu duñ ay
Te kooka kenn la de.
Benn nit.
Waaw.
Te ñooñu duñ ay showbiz man de. Buñ ko waxee rek dañ koy def de.
Déet, soo bis man déedéet, jaayante la ñuy def, jaayante.
Dina ko def de.
Te ki koy wax day taxaw assumé.
Barke alxuraan.
Am na ñuy joxe lu raw lool.
Dina ko def.
Am na ñuy joxe lu raw lool.
Bu ko waxee kay dina ko def. Bu waxee, bu ko taxawee wax ci kanam soxna da koy
Maanaam ay kilifa, soxna Aïda dafa am ay taalibe, ay kilifa Bamba. Man gis naa fa ñoo xam ne nii ay kilifa lañ, ay kilifa laa la wax de, yoo xam ne nii ñu ngi ci biir réew mi doon ay kilifa.
Maanaam démb dañ doon indi ay sas wala dañ doon taxaw di jaayante ne Dinaa indi nangam.
Ay sas. Ay sas lañ doon indi.
Démb.
Waaw, ay sas daal moom fees fës na fa. Ginnaaw bu berndee jàllee daal, xam naa ne mën naa leen ne añee guddee na nag, waaye nag kenn xiifut kenn marut de. Waaw nag, wax dëgg yàlla, tubaarkàlla nag, foofu moom bernde ak yëpp doyoon na sëkk. Moom daal lam nekk daal mu nga ca, gëm na ko, nekk na ci ak ñamu àndal. Loolu daal xam naa dem bis ba nag moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla daal, xam naa ne xaalis bu bari daal daje na fa, tey diggaat nañ ko fa alal ju bari, lépp nag nee nañ ca màggal gi la jëm.
Mais Fama nee na soxna Aïda 7 milliards la collecté démb.
Waaw, moom kay dama man chiffre laa bëgg a joxe, mais xaalis bu bari kay laa la wax.
Allahu akbar.
Xaalis bu baree bare bari daje na fa démb.
Bëri na ay taalibe de.
Waaw, xaalis bu bari daje na fa démb.
7 milliards la collecté, loolu la Fama wax, 7 milliards.
Te leer na ma am na ñeneen ñu ñëwagul.
Non, am na ñu ñëwagul. Soxna Aïda mbooloom ñëpp xajun foofu, ñëpp mënuñu faa dajale. Lancement la woon rek, da doon yëglu ne mu ngi waajal màggal gi.
Bon, c'est vrai que c'est la première fois mu am accès foofu ci arène nationale. Donc ci nguur gi.
Waaw. Xam naa loolu it tax na tamit mu gis ne kon ñu ngi koy bàyyi muy dund dund li mu bëgg a dund.
Jox ko sécurité, jox ko.
Vraiment waaw, te foofu dafa yaatu, arène bi xam nga arène Dakar Arena dafa yaatu de.
Ba nekk ca jam ñaajo.
Ba nekk jam ñaajo fa lañ ko defee.
Mooy fi nga xam ne Youssou Ndour rek a ko feesal.
Togg ya mbuur lañ ko toggee, safi ko ci camion indi ko. Ndox ak dara, café amul lu manqué, doo sentir ne sax yaa ngi ci àll de.
Foofu de moom Youssou Ndour kese kese moo ko feesalagum moom. Ah, am ginnaaw bi soxna Aïda.
Moom sax nag ay nitam xajuñu fa woon, maanaam nit ñi dañ doon ñëw dañoo di dem, maanaam nit ñi dañ doon ñëw di dem, mais bu fa ñëpp daje woon moom duñu xaj ci stade moom. Am na ñooñu dañoo ñëw, xam naa def seen addiya dem ñibbi, mais bu fekkoon ne ñoom ñëpp dañ faa daje, non loolu moom duñ fa xajandoo moom.
Bëri na ay taalibe de.
Waaw, tubaarkàlla macha Allah, ak i turandoo soxna Ayda yi kay da nga leen di dégg. Te Ayda yu ndaw yi sax dañuy jëf nag.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy jëf de.
Jaayante.
Waaw, jaayante.
Ay ci ngoone ma bàyyi la nga wax ci sa xalaat donc ci soxna Aïda.
Waaw, kon soxna Aïdara moom, soxna Aïda ma naan Aïdara sax moom patriote la. Dañ naan ko bienvenue rek.
Léegi de assumé na moom.
Waaw, assumé na, waxal na ne boppam ne macha Allah ne patriote la.
Mi ngi noonu, dañ naan ko bienvenue rek, di ko ñaanal jàmm ak xéewal, ndax xam naa ne démb moom stade ba suivre naa ko nag ci statut yu bari ak ci TikTok bi, stade bi feesoon na del. Taalibe yi moom, wax dëgg Yàlla, nangul nañ ko te jox nañ ko bopp. Waaw.
D'accord. On va parler de toute autre chose, toujours en people. Donc ñu ngi féliciter Soxna Aïda Saliou, donc mu Cheikh Béthio, ñu ngi koy féliciter ci ndam lu rëy li nga xamante ne bi am na ko démb ca Dakar Arena. Donc félicitations et puis félicitations en tout cas à tous les Thiantakones nga xamante ne bi démb teewoon nañu fa. Ngom, dañuy dem people. Wax ci benn, balaa ñoo jeexal, wax ci benn problème boo xamante ne bi Sen TV la xew. Démb ak tey mu ngi nekk nag toole ci réseaux sociaux yi quand même. Mais bon, en attendant, xaaral ñu jël Fama, peut-être dafa bëgg a wax ci Soxna Aïda Saliou. Allo?
Bamba.
Oui, Fama.
Dafa am lu ndaw lu ma bëgg a leeral ci Soxna Aïda Diallo. Sénégal nañu bàyyi naa féq ak bàyyi jaxase. Soxna Aïda dafa génn de mën a patriote la. Tey ma gis ñu bari xëy naan li sëñ Mountakha aaye moom la ko Ousmane Sonko nangul, moom la ko gouvernement bi nangul. Nañu arrêté. Te demandé lan moo tax Soxna Aïda bu daan demandé dama bëgg a dem stade wala ma bëgg a dem seen dafa samay programme yi di ko aaye. Gouvernement bi ñëw am keneen ku toog fal ay kiyam, mu demandé ko, kooku nangul ko ko, mu dem defee ci ko stade. Loolu ci yoonu Sonko wala Jomaay. Soxna Aïda bu fekkoon ne patriote dëgg la gi may woote dëgg la ci moom, keroog ba mu toogee ca këram dajale ay carte d'identité ba mu bari, mu ne sama carte d'identité yi maa ko moom, ku ko bëgg nag ma seesti. Kon keroog boobu lay taxaw ne man patriote laa, Ousmane Sonko lay àndal, sama taalibe yi woteel leen patriote. Waaye dafa dajale ay carte d'identité ba mu bari, mu téye ko daal ne ku ko soxla nag ma fekk ci sama kër. Ba mu toogee ca këram dajale. Kon nag su toogee bëgg a def ay activité am, mu dem ñaani ko ki yor arena, mu luyee ko ko, mu dem demande permission buur ñu accordel ko ko, mu demande ne dama bëgg ñu gardeel ma sama Médinatoul Salam, samay kër ci nekk ak samay bien. Gendarmerie nangul ko ko, dem gardeel ko ko, mu luyee stade ba ñu nangul ko ko, mu def ay garde corps am, dem def ay mbiram, kontaan, génne man patriote laa, léegi damay maa ngi ci patriote yi. Loolu yoonu Ousmane Sonko nekku ci, yoonu Diomaye nekku ci. Nañu bàyyi affaire yi jaxase ñu xewal def ci YouTube bi, ku nekk génnaan Ousmane Sonko defi na sëñ Mountakha. Ousmane Sonko du mas a defi sëñ Mountakha. Nañu arrêté. Ku nekk am nga droit taxaw ne man patriote laa. Patriote kenn moomu ko. Patriote li mu signé feri dafa bari. Yow bëgg nga dara ci gouvernement bi passé, mënoo koo am. Gouvernement bi ñëw fal ay maire am, fal ay préfecture am, fal ay gendarme am, fal ay yëppam, fal ay gouverneur am, nga demandé ñu accepté la, nga luyee SC. Fee dañ koy luyee rek, Dambooju koy luyee, da koy luyee rek, ku bëgg ñu luyee la ko. Yow nga demandé am permission ñu luyee la ko, nga dem def sa activité, taxaw kontaan ne kon damay fekk si ñii fi nekk, man patriote laa. Ñu bëgg a commencé naan dafa defi li fi sëñ bi wax. Nañu arrêté, nañu arrêté.
D'accord, c'est important. Ñu nekk ci li nga xamante ne bi moom mooy actualité bi, donc ça reste.